Fi doon wax naan waaw léegi Cheikh Mbacke moom li mu wax ci wàllu sëy, nee naa man waxuma dara, li Yàlla wax rek laay wax. Damay wax ne sëy li ñuy wax seede ci sëy, su ñuy takk sëy, loolu du njàngalem Yàlla, wérul. Jigéen joo xam ne jaam la képp la Yàlla wax ne dañu koy takk, dañu koy takk ci ndigalu ay ñoñam, te ñoñam yooyu du waajuram, ña ko moom la. Loolu képp la Yàlla jàngale. Ñu ne léegi waaw léegi sëy su fekkee ne léegi maanaam amul seede, kon fase naka la mën a amee seede? Maa leen da ngeen di dem ci alxuraan ngeen xool, Yàlla waxul na ngeen ñëw ne maanaam léegi kaa leen seedeel ñu suñ tas gi, déedéet, yéen a leen di seedeloo. Maa acte boobu ngeen toll di tas googu moom ngeen leen di seedeloo, loolu la Yàlla jàngale. Fa iza balagna ajalahunna fa amsikuhunna bi maarufin aw faarixuhunna bi maarufin wa ashhidu zaway adlin minkum, te ngeen seedeloo ñaar ñi màndu ñu bokk ci yéen, ñaar ñu màndu ñu bokk ci yéen, ñoo xam ne na ngeen xam ne ay woy gëm lañ, ngeen seedeloo leen seen tas googu. Ndax dafa am ay enjeu yu nekk ci tas. Ku jigéen ki mën naa tas ba noppi fekk boobu ëmbul dara jotu ko, mu bàyyi koo fa dem te fekk seedaloo wuñ kenn, mu ëmb ci diggante bi. Su boobaa mën na wax ne ku góor ki moo jur doom ja te fekk ne demeewul noonu. Yàlla tamit mën na dogal moo xam ku jigéen ki wàcc liggéey ci diggante bi, ku góor ki jàpp ne lim fi bàyyi da cee war a am dara, wala ku góor ki tamit wàcc liggéey ginnaaw gi, moom it léegi ku jigéen ki ñëw am lu muy réclamer te fekk na sëy bi tasoon na bien avant loolu. Moo tax seedeloo boobu am solo, te su fekkee ci jamono bi ñu toll soo demee ci yoon loolu da koy lijjanti. Mais Yàlla moom loolu la wax, wa ashhidu zaway adlin minkum, te ngeen seedeloo ñaari woy màndu yu bokk ci yéen. Seedeloo, waxul seede, seedeloo. Yeneen woo ñooñu seedeloo leen, dañoo bëggoon ngeen seede ne diw mii sama diggante ak moom maanaam jeex na bis ni ki tey, te loolu ginnaaw bi adda ji matee lay am.